SICAP SA, Société immobilière du Cap-Vert, ak Sénélec, Société nationale d'électricité du Sénégal, ñoo leen di may li ci yéenekaay.
Dali na jàmm, ñoo ànd xëy yër yéen kay ñu xëyandoo. Yéen kay gi di Réew mi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu niki démb amaloon nañu ab conseil interministériel boo xam ne la ñu fa doon waxtaane mooy lu jëm ci wàllum inondation yi. Ca primature lañ ko doon waxtaane ci teewaayu premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko. Waajal sunu nawet la ñu ko tuddee. La ñu sa jublu bokk na ci inondation yi la ñu bëgg saafara daal ci am. Loolee moo tax lépp loo xam ne jàpp nañu ne ay matukaay la ngir nag askan wi mën a mucc ci mbënn mi, loolee niki démb waxtaane nañu ko ca primature. Yéen kay gi di Réew mi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu lu jëm ci wàllum waajal nawet bi, premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko daan nay jël ministre yu bare bari daal leen ci suuf, ndax ministre bi nga xam ne moom lañ dénk wàllum hydraulique ak wàllum assainissement, ak ministre bi ñu dénk wàllum urbanisme, maanaam wàllum dëkkuwaay, ak ministre bi ñu dénk wàllum finance bi nga xam ne moo war a génn ak koppar jënd ci lu jëm ci wàllum pompe yu mag yi ak pompe yu ndaw yi, ak ñi nga xam ne ñooy waa forces armées, ñooñu tamit dugal nañu leen ci lu jëm ci waajal nawet bi ba askan wi mën a mucc ci lu jëm ci wàllum mbënd mi. Premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko daan nay wax ne li ñu du nangu nag mooy jamono ji ñuy tabax ci bërëb yi nga xam ne bërëbu ndox la. Loolee tolérance zéro la ci état bu Sénégal wax jamono ji. Yéen kay gi ne Enquête xëy duñu xibaar naan ñu gouvernement bu Sénégal jël nañu ay mesures ngir nag waajal lu jëm ci wàllu mbënd mi. Journal bi di Vox Populi ak L'Info xëy duñu xibaar naan ñu lu toll ci 10 ci ay mesures yoo xam ne jël nañu ko niki démb ci conseil interministériel bi nga xam ne doon nañu ko def ci lu jëm ci wàllum inondation yi. Yéen kay gi de L'Observateur xëy duñu xibaar naan ñu rapport Cour des comptes bi nga xam ne def na ko ci lu jëm ci situation finance publique bu Sénégal, njombe yaa ngi mel ni tulleeg màlle, ndax bi ñuy waajal élection présidentielle 2024 am na ay manifestation yoo xam ne amoon na 9 février 2024. Benn bis boobee rek lu toll ci 5 milliards yu fekk 960 millions la ñu génne ngir nag ndàmpee ko ñi nga xam ne maanaam ñoo ci yàqule. Ci benn fan rek la ñu génne presque 6 milliards la ngir nag ndàmp ñi nga xam ne ñoo ci am ay jafe-jafe. Loolee finance publique bi moo ko daal di wane. Yéen kay gi de Le Quotidien yor yor xëy duñu xibaar naan ñu Wally Seck mi nga xam ne moom la ñu njortal ay loxoora ci lu jëm ci wàllum association de malfaiteurs, blanchiment de capitaux, maanaam mbaadu nag dafa jëm ci ak ndeteelo, maanaam ci ak nërmeelo, ndax Wally ñoo ngi koy tudd ci lu jëm ci mbiri Amadou Sall. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien xëy wax ci Azoura Fall mi nga xam ne jamono ci ma ngi ci garde à vue ca cybercriminalité ci kàddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko jégleel ko Macky Sall ak Mame Mbaye Niang. Journal bi de Le Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu avocat Azoura Fall yi ñoom nag nee nañu xel mi yëmbu la. Journal bi di Vox Populi, Azoura Fall ak ku ñuy wax Ousseynou Kairé, ñoom ñaar jamono ji ñoo ngi ci loxol yoon. Garde à vue tey ji la ñu leen di jébbal procureur. Maître Abdoulaye Tall mi nga xam ne mooy seen avocat daan nay déposé ab dossier médical ngir Azoura Fall. Azoura Fall ay avocat nee nañu maanaam bi mu génn ci kaso bi ci la am ay jafe-jafe ci lu jëm ci wàllum xel. Azoura Fall daan nay déposé ab plainte jëmale ko ci maître Moussa Diop. Maître Moussa Diop mi nga xam ne moo génne waat vidéo bi. Loole moo tax Azoura Fall daal di koy porter plainte. Maître Ciré Clédor Ly daan nay wax ne système bi nga xam ne moom la ñu doon xeex ba léegi système bi ma ngi fi, maanaam lu jàmp la nag ngir nag ñu daal di koy nettoyer ba mu set wecce, ndax Azoura Fall mi dafa bokkoon ci ñi nga xam ne dafa tayle woon laay fam, maanaam ak dundam la tayle woon ngir nag système bi nga xam ne moo fi nekkoon, ngir système boobee nag nërmeelu. Azoura Fall mi nga xam ne xeex na système bi fi nekkoon, te système bi fi nekkoon ay corrompu lañu, ay sanguinaire lañu, ñu toroxal Azoura Fall. Azoura Fall li ñu ko def moo tax mu amee bile comportement. Loolee kàddu maître Ciré Clédor Ly la. Verdict Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu lu jëm ci mbiri Azoura Fall ak garde à vue bi nga xam ne moom la ñu ko def, loole rek la muy firnde la mooy justice bi jamono ji moom moom boppam, te loole nag la muy wane mooy république bi moo jóg taxaw. Lii tamit li muy firnde la mooy yoon moo féete kaw ñëpp, rupture am na. Verdict Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu Azoura Fall ak ni nga xam ne moom la ñu doxalee ak moom, loolee avertissement la, loolee leçon la ci mbooleem ñi nga xam ne maanaam ñoo bokk Pastef. Dañoo war a xam ne mbir yi changé na, la woon wooni na. Ministre bi ñu dénk wàllum justice ci réew mi di Ousmane Diagne kaful kafulu woon ki nga xam ne mooy Ansoumana Dione jiite kuréel goo xam ne dafay saytu ñi nga xam ne ànduñu ak seen xel. Moom nag li muy sàkku mooy ñu def ab expertise médicale ci Azoura Fall. Maître Abdoulaye Tall daan nay déposé ab dossier médical bu Azoura Fall. Journal bi di Libération xëy duñu xibaar naa ñu division spéciale cybercriminalité teg nañu loxo ku ñuy wax Arona Niang, ndax Arona Niang dafa yëkkate woon ay kàddu tuumaal ñi nga xam ne ñooy corps médical bi, maanaam ñi nga xam ne ñu yëngutu ci lu jëm ci wàllu wér gi yaram ge, ci lu jëm ci wàllum Covid 19 bi nga xam ne daf ci yëkkate woon ay kàddu ne ñi nga xam ne ñoo yëngutu ci lu jëm ci wàllum wér gi yaram gi dañu ko doon jël di ko wàll ay nit. Khalifa rappeur moom tim jamono ji ma ngi ci guddi gu bët sédégul, am na ñetti plainte yoo xam ne gàllu na ci ak ndoddam, ba léegi ma ngi ci loxol yoon. Journal bi du L'Observateur xëy nag di ñu xibaar naan ñu Prince Mbacké, Prince Mbacké mi nga xam ne ma ngi ci showbiz bi teg nañu ko loxo ci lu jëm ci wàllum escroquerie visa. Journal bi de Les Échos xëy duñu xibaar naan ñu ca Zac Mbao la xewee, escroquerie visa boo xam ne 11 ci ay millions la. Prince Mbacké moome nag maanaam doomu Mbacké Mbacké bu siiw a siiw la, jamono ji ma ngi ci guddi gu bët sédégul.
SICAP SA, Société immobilière du Cap-Vert, ak Sénélec, Société nationale d'électricité du Sénégal, ñoo leen doon may li ci yéenekaay.